Alioune Tine, wax dëgg Yàlla, yàgg wax ci lu nekk ci réew mi, joxe xalaatam ci bu réew mi tollee fii. Saa su génnee nag, ñaari gars yi li ñu koy tontoo mooy ay xas ak saaga. Mais bi yoon nag dafa laalaat fu doy waar, muy bu ñu toog bu ñu moytuwul dossier bii, maanaam xeex ak guerre civile ak leneen mën na cee juddoo. Ndax kàddu mi bi mu ko waxee, waruñu mën a toog waxtaan lu dul nii bañ koo fayee ay saaga.
Waaw, Alioune Tine de yàgg naa wax. Yàgg nañ ko it diglu li mu wax si lii, deltu noonu la ginnaaw ñaar ñëpp, muy président Macky Sall, muy Ousmane Sonko. Kon si li mu wax léegi na si kenn ku nekk xoolaat toogaayam, après moom it mu xoolaat ni muy doxee.
Assane Assane, bu ma fontoo, laajuma la ay xoolaat ay toogaay ak kii. Non, non, Assane.
Ah.
Ngay mel ni ku gëmmentu nii, nooy nekkee meilleur chroniqueur ci ab plateau, nga xam ne tey fi ñu toll yaay suñu vedette fii. Nga nekk fi naan waa na kenn ku ne xool nu mu def.
Waaw.
Loolu du laajuma la na kenn ku ne xool nu mu toj ko.
Xam nga mbirum dossier bi.
Maanaam Alioune Tine ngay ñëw toj waxam ji, maanaam li mu wax ci xam-xam, lu tax toon fekkuñu ko ci géew xam-xam tontu.
Waxut ci Xam-xam de Waxut ci xam-xam, si bëgg-bëggam la wax.
Lu mu wax? Bëgg-bëggam.
Waaw.
Mais xam-xam la wax rek.
Non, waxut ci xam-xam.
Waaw, kon léegi toj ko, moo tax mu bëgg nga toj ko.
Voilà.
Tojal.
Alioune Tine dafa ñëw wax.
Waaw.
Daal ne Ousmane Sonko li muy woote, gouvernement bi ni ñuy doxee, ñaar yëpp si la wax.
Waaw.
Léegi nag Ousmane Sonko na xoolaat tooginam wala ni muy communiquer, président Macky Sall na xoolaat jëfam wala ni muy doxee. Voilà, ko defee Sénégal mën a jubbantiku daal, buñ jàppee ne ñoom ñaar ñoo seq problème bi ba problème bi nar naa jur misiba si réew mi. Ah.
Gars yi nee nañ nelawoo démb de. Nee nañ nelawoo démb de.
Waaw, dama naanoon benn garab bu may nelaw loo nag.
Waaw, sa yegg gii kay gars yi xam nañ la, nee nañ Assane mii nelawut démb.
Benn garab bu may nelaw loo laa Ah, pourtant teel naa ko naan de, teel naa ko naan de.
Te nelaw yi doyagul. Waaw, démb de am na benn jamono ba ay yenn heure yi dégg naa sa néeg ba la fay wax ab audio la woon. Te boobu guddi woon na lool.
Non, kii la Rajo bi la de, alxuraan. Alxuraan laay diglu, alxuraan laay diglu de, hélas. Kaamil bi laa jël def ko si ak télé di ko diglu.
Jërëjëf Alaaji. Loo gisee Alioune Tine, daa mel ni mënoo koo ràññeele ak sapeur pompier su ma ko mënee waxee noonu, wala daal bari na lu muy intervenir ci wàllu jàmm.
Waaw, Alioune Tine d'abord dafa am vécu, am jaar-jaar boo xam ni xam na lu bari lu xew ci Afrique. Moo tax ay waxam, bu fekkee ne da nga ko bëgg a jël falang ko, damay jàpp ni ñi koy falang ñëpp dañoo wérut. Parce que dégg naa ñu naan tollooguñu foofu. Léegi bu ñu fa tolloo la ñuy soog a wax. Xam nga, c'est que loolu mooy erreur bi gën a rëy ci nit ñi li nga xamante ni bi noonu la yor.
Si.
Tollooguñ foofu.
Tollooguñ foofu ba ñuy wax wax ji. Day bàyyi bañ toll fa ñuy soog a wax wax ji.
Dootu am sens su
boobaa. Amul sens. Kon boobaa kañ soxlawut muy wax. Mais Alioune Tine day alerter pour ñu bañ fa yegg. Yaa ngi dégg?
Si.
Léegi ñiy dal ci kawam ñëpp nag, dafa am loo xam ni dañu ko xamut. Parce que peut-être xamuñu dëkk yoo xam ni amoon nañ lu ni mel. Parce que lépp loo gis ci lu ndaw lay tàmbalee, ñu koy xeeb, muy màgg, ñu koy xeeb ba yegg fenn fi. Parce que boo seetee dossier bi fi mu yegg tey, li ñu dimbali, man jàpp naa li ñu dimbali ci dossier bi, maanaam mu nekk rek lu metti, mais jàpp naa ni li ñu dimbali mooy li ñu romb. Li ñu romb ba 14 morts am ci, gars yi gis ni am na beneen Sénégal ak yeneeni sénégalais yoo xam ne, parce que ñu bari dañu toog daal ne lu mel ni musuñu gëm ni mën na am Sénégal. Kon am na fu ñu tegoon Sénégal ne am na benn violence boo xam ne mënu fi am. Mu am fi.
Si.
Loolu mu bett ñëpp. Maanaam boo gisee li ñuy wërante nii yëpp, ñaar ñu ñamante lañ ba pare.
Xamante nañ.
Mos.
Xamante nañ.
Léegi nag ku ne nag mi ngi xalaataat. Ndax waa ji bu ma laalaatee, dana demee nii wala dana demee nee.
Fa ma jaar. Waaw. Kenn ndax bu ma laalaatee ndax moom it
Waaw, ndax bu ma laalaatee. Maanaam ginnaaw bi nga xamante ni bi kii na lépp, maanaam ñu nekk di wërante. Léegi nag Alioune Tine nag ci jamono jooju la ñëw wax wax ji nga xamante ni bi moom la wax. Mu nekk wax joo xamante ni jàpp naa ni ñëpp dañ ko waroon a jël ak philosophie, delloo siwaat xel yi, xam ni fi mu toll nii neer yi tàng na, nit ñi yëngu nañ. Da ngay gis ay jigéen ñoo xam ni da nga doon jàpp ni sax jigéen ñi, mais nga gis jigéen ñoo xam ni dañu engagé wu ci mbir mi, engagement boo xam ni daf lay yéem. Nga gis ni Sénégal gi wax yi ku ci nekk ngi expliqué.
Waaw.
Donc nag loolu mu wax noonu Alerte la pour képp koo xam ni war nga mën a dox jàmm ci fi réew mi toll, nga jóg dox ci
Kon Alioune Tine daal ay waxam waruñu koo ignorer.
Waruñu ko ignorer, waruñoo ignorer wax ji, parce que xam nga wax ji dafa am ñaari affaire yu am. Xam man sooy bu dama toogatee, dama toog ma analyser ni mbir yi demee. Biñ ne Ousmane Sonko yóbbu nañ ko chambre criminelle, maanaam gars yi doxaat nañ benn pion boo xamante ni bi wax naa la ne dox nañ benn pion.
Si.
Léegi nag man, bon, après par la suite laa déglu ñi nga xam ni am nañ xam-xam ci chambre criminelle mooy lan. Ñu ne ñu ñëwaat ñu ne chambre criminelle de, bu ñu fa yóbboo mbir fi mu toll nii, bu ñu ko attee ci at bii warta mën a ne.
Mënta nekk.
Nit ñi dañ ne mënta warta mën a ne.
Waaw.
Parce que dafa am ay dossiers yu bari yu fa nekk di toog di xaar.
Ca chambre
Ñu ne am na dossier yoo xam ni depuis 2020 la, yii depuis 2021, te yooyu ba tey ñi ngi toog di xaar.
Bosam.
Ñu ne kon bii mi ngi soog a ñëw, kenn waru koo, bu dee dañ ko jaarale yoon, kenn waru koo àtte ci at mi.
Kon 2025 la war a jëm wala 2024.
Voilà. Léegi ma ne voilà, léegi comme que demee na noonu, mais man dama jàpp ni dañoo dugal mbir mi chambre criminelle. Léegi xam nga bu ñu xasee ba dugal ko fa.
Waaw, mooy mën naa
Léegi nag di xaar xool réaction, parce que am na nu muy demee rek ñu taf tafee ko comme bu Khalifa Sall atte ko. Léegi nag réaction bii am, bu neexee juge bi mu jël temps. Atteegut jàppagul date, ma nga ca leneen.
Bàyyi mu sedd ci kanam.
Bu boobaa ñu ne la temps wu justice ak temps wu kii bokkul, te et puis am na yeneen dossiers yu ko jiitu. Bu boobaa nguur gi mën na arrière te nit ñi duñ yëg ni arrière na.
Ah.
Maanaam bañ caa waxati dara, ma nga chambre criminelle, point.
Ma nga toog di xaar.
Mais du tee Sonko mën a def li mu bëgg.
Day def li mu war a def.
Parce que atteeguñ ko fii ak atteeguñ la.
Ma nga chambre criminelle. Juge ba toog jàpp njàmbura ñu kii. Est-ce que comprendre nga? C'est que loolu peut-être li tax ñu bañ a jàpp date ak yu.
Waaw, mais
foofu bu ñu fa jàpp date du am problème, maanaam duñu wax ne gars yi dañoo daw.
Mais man li ma jaaxal, xam nga juge bi bouclé na ab enquête am. Li ma jaaxal.
Waaw.
Jox leen.
Waaw.
Léegi ñëw yan front fu ñu ubbiwaat, yan fenêtre la ñuy ubbiwaat ba war a mën a yàggal dossier
Waaw, déggoo ñu ne la am na dossier yoo xam ne bi pare nañ ba nga xam ne attee ci des.
Waaw. Mais atte bi mooy tax mooy yàgg.
Ña nga fa toog. Non, dañoo war a lu ñu war a atte yu ñu attewut.
Waaw, non, xam naa la dama ne.
Waaw.
Par exemple code juge bi dem na ba boucler ab atteem.
Waaw.
Déglu na ñu war a déglu ñëpp ba ne am na lu ko doy.
Juge boobu kooku li mu doon def def na ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg, léegi jox nañ ko yenn beneen juge, léegi kële beneen domaine la.
D'accord.
Boo xamante ni bi dañu war a àtte mbir mi. Am na ñag yeneen dossiers yoo xamante ni bi ña nga fa toog di xaar.
D'accord.
Léegi nag fi mu toll noonu de, je pense que ni bu fekkee ne réaction comme réaction yi nii, ñoom après mën nañu bàyyi noonu yëf yi.
D'accord.
Mën nañu wax bàyyi noonu yëf yi ba ëllëg si biir leneen di am.
Merci, ça pertinent.
Mais en tout cas li am solo.
Pertinent, macha Allah, ma ne merci, pertinent, macha Allah.
Non, damaa déglu dëgg borom xam-xam yi nga xam ne xam nañ ci wàllu justice. Après léegi bon loolu.
Waaw, mais waaw, dëgg la, waaye mais teewul pertinent indi nga ci say gis-gis.
xalaat Mais en tout cas fi mu toll nii daal, Aliou Tine lii mu wax nii,
macha Allah. Macha Allah, jërëjëf. Waaw.
nit ñi nañu ko jël ak xel. Xam ni wax ji nga xam ni moom la wax, wax ju am solo la.
Te bañ koo D'accord.
Nañu bàyyi wax ji xel. Bu baax a baax a baax.
Macha Allah.